Da nga jaaxle woon ci sa àdduna, fu ne nga dem fa taxul sa aaju faju benn yoon. Ay ca takkal say bagage ñu dem Bakoteh ca Gambia ak Serigne Modou Ladiane du 15 jusqu'au 25 mars. Waaw, da koo jar. Da nga bëgg aar sa yaram, bëgg kaaraange, bëgg kenn du mën ci yow dara, wala ku la def lu bon mu këpp ci kawam. Nga nekk jigéen wala nga nekk góor te am rab bu la sonal lool, di la tëddee, tëj sa ay bunt, di la merloo, tere la sëy, tere la am doom, loo yootu mu dëgër. Yow mi bëgg tukki mu dëgër këcc, yow mi bëgg ay këyit te amuloo ko, yow mi bëgg yokk sa awra ngir neexal sa sëy. Ah, ci la bokk kat. Mani yow mi bëgg defaraat sa ndaw, yokku sa ay ween, yokku sa ay hanche, ay jigéen dafay belli. L'occasion se présente à vous. Ñëw leen le 15 ba le 25 mars fii ci Happalen Suites, nekk fii ci Bakoteh Gambia, wetu Tippa Garage. Serigne Modou Ladiane moo fay teew, borom jaasi gi. Ku ko bëgg jot avant le 15, woo ko ci 77 320 34 07 et à partir du 15 jusqu'au 25, woo ko ci 00 220 797 39 22. Wa illa heure boo ko soxlaa ci WhatsApp bi, woo ko ci 77 320 34 07. Mani sëriñ yi bëri nañu lool, waaye ki la naan tegal sa bët ba pare bokkul ak kenn, te kooku du kenn ku dul Serigne Modou Ladiane, borom jaasi gi. Rendez-vous du 15 jusqu'au 25 mars à Happalen Suites, Bakoteh ca Gambia, booru Tippa Garage. Hey Gambian people, it's time to take care of all your worries. Jàngoro kenn du ko xeeb, te ku xeeb xarfa fuufa, xarfa fuufa ne la foofu.
Aci bismillah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax mbokk yi ñu topp ci Pexxe TV ak ci Xabal TV. Ñi ngi am mbégte indi leen beneen espoir, beneen champion. Ñu naan ko Jackson, jóge ci combat am ci ndam, ñu koy félicité di ko bàyyi mu nuyoo askan wi.
Waaw, bisimilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla na ko gën a fu mu jege, di ñaan mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xar leen àjjana, di ñaan suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, njaag fi lool te wér, ak capitaine maam Cheikh ak maam Babacar. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant Sénégal yëpp, waaw.
Aci dañuy dellusiwaat ci combat bi nga xam ne bëri nga ko dimanche bi nu génn, sa diggante ak Ahmed Deme, di mbër moo xam ne moo la ëpp expérience, jiitu la si làmb. Boo ñu dellusiwaat ci combat bi, ni nga ko abordé, loo ñuy wax ni nga ko bëree?
Waaw, di sant Yàlla rek, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di wax Yàlla muñ suturaal rek, kàttanal ñu, waaw, ànd ak ñun, faral ñun. Ñun mënuñu dara, ay tuutaang nañ, ay xale nañ, Ahmed Deme mënuñu ko, ëpp ñu ko doole. Yàlla ñu suturaal rek, faral ñu, may ñu ndam jour noonu. Ñooy ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may yeneen combat, may si yeneen ndam, di ko encouragé moom tamit, di ko ñaan ba amaatee beneen combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw, moom dama seetaan benn sortie am après combat, mu ne moom dafa jàpp ne moo am ndam ndax première chute bi yow def nga ci quatre appuis.
Oui, moom su ko neexee mën na wax loolu quoi, nit ku nekk ak gis-gisam rek, comprendre nga. Ñu Yàlla def nañ gaan, bëri nañ, waaw, Yàlla jox nañ ndam, comprendre nga. Waaw, ku xool vidéo bu baax di nga xam ne foofu gisoo quatre appuis. Waaw, ku seetaan vidéo bu baax di nga xam ne daf ñu waajuñ sax def quatre appuis.
Maanaam daal bu ma déggee quatre appuis yi fekkantewul.
Waaw, noonu la demee nag, fekkantewul quoi.
Léegi moom recours bi mu nar a dugal, yow loo ci xalaat?
Waaw, loolu ay mbiru boppam la quoi. Ñun moom suñuy mbir ñoo ngi ci, ñun fàtte nañ làmb boobu sax, ñoo ngi ci leneen, ñoo ngi avancé ne ci leneen. Mais loolu ay mbiru boppam la quoi.
Mais mi ngi xaar, yaa ngi xaar recours bi itam leneen mooy ni changement ci verdict bi.
Bàyyi ñu xel loolu sax, moom mbiru ay mbirum ñun duñ ci wax quoi. Ñoo ngi suñu mbiru bopp, ñoo ngi suñu avancement, ñoo ngi waaw nekkal si entraînement yi. Ñun bu ñu xasee passé combat passé na, ñoo ngi suñu entraînement di xoolaat benn combat.
Soo daal yaa ngi toog sa ndam di xool adversaire yi ne sa kanam daal.
Waaw, maa ngi toog sama ndam di xool beneen adversaire gaan bu ma war a woon bëreel.
Ci adversaire yooyu noonu da ngay continuer ci grand frère ñu may la chance, ndax sa ñaari dernier combat yëpp yaa ngi bëre ñu la jiitu si làmb, muy Naaru Sogas di Ahmed Deme, wala da ngay dellusiwaat ci xale yi comme ni nga defoon ci ñoom Kàngaam, ñoom Pam Doy?
Non, bëgg nañ nag yéeg si kaw quoi, mi ci grand frère ñu may ñu chance, waaw.
Grand frère yi, est-ce que mën nañ xam yan grand frère la, ñan la ci làmb ji?
Waaw, man ma sées bu ma tegoon laa ko teg rek, caaro laa ko bàyyi, laa ko teg. Waaw.
Waaw, temps yi dafa mel ni horaire bi day jaabante nag diggante Caaroy Géejawaay, ndax Reug Reug bu duggee Géejawaay daan guy gi pare ne Lac de Guiers la si bëgg a teg, yow nga dugg Caaroy daan Ahmed Deme ne da ngay delluwaat Caaroy. Kan moo la yóbbu Caaroy? Baye Mandione, Reug Reug, Issa Pouye, kan moo la fa yóbbu?
Reug Reug moo yóbbuwaat Caaroy. Reug Reug laa bëgg bëriwaat quoi. Moo ma yóbbu Caaroy pour daan ko.
Mais est-ce que Reug Reug mi ngay laaj, est-ce que du Reug Reug li muy laaj Lac de Guiers, Lac de Guiers nekk sa grand moo tax ngay défendre?
Non, demewul noonu sax. Man maa bëgg bàyyi sama siis Caaroy rek, bëgg bëri Reug Reug. Làmb la, Reug Reug mën lu ma dara, làmb la, dañu war a bëre, waaw.
Mais li ngay wax ni, est-ce que waxoo ko nii rek pour soulager? Mais dëggantaan bu avance Reug Reug tegoo ci table yi nga signé ko.
Non, man aw ma jotu sax toog si fii di wax loo xam ne gëm ma ko wala wax loo xam ne mënuma ko. Lu may wax lu ma gëm la te lu ma mën la. Si bu taxee dinaa war ni mën naa ko quoi, incha Allah.
Mais jàpp nga ne yàgg Reug Reug yéen a bokk catégorie ci làmb jamono ji?
Làmb la kay, Reug Reug rayoo ma dara, làmb la, adversaire de taille la, rayoo ma dara.
À part taille bi, palmarès ak yooyu boole na leen.
Palmarès bool lañ, deful lu ma deful, ëpp may victoire.
Wala bay victoire.
Su ëpp may victoire. La ma victoire?
Yow loo am 11, moom mu am 14.
Man am naa 12 victoire.
12 victoire, mu am 14.
Kañ la dugg si làmb ñu moo njëkk si làmb ñu foofu. Temps dafa ma njëkk bëri rek.
Mais est-ce que qualité adversaire yu mu daan ñooñu nga bëreel?
Loolu si dara. Si dara.
Mais man combat boobu, est-ce que man jot toogagum naa ci jotaay wala yow nga toog jotaay dégg gars yi di ko waxtaane
Waaw, chaque jour ñu waxtaane ko fii nii.
ci gaale bi fii?
Làmb la, chaque jour ñu waxtaane ko.
Jackson Reug Reug.
Waaw, làmb ñu neex.
Jackson Reug Reug ak Reug Reug Lac de Guiers, bu gën a jaadu?
Jackson Reug Reug moo gën a jaar. Reug Reug Lac de Guiers du moroom.
Lac de Guiers du moroomam, faaw daal mu jaar ci yow ba pare door a mën a dem ci grand bi.
Waaw, mu daanu ci man ba door a si grand bi. Su ma daanee man bëri Lac de Guiers.
Mais jàpp nga ne daal yow boo naroon jël combat bi, staff bi dinañ d'accord wala ñu gis ne war nga mën a am yeneen adversaire yu dul Reug Reug? Mais daal yow sa plan numéro A fi mu toll nii Reug Reug la.
Man su ma doon jël avance du ma tàggu sama staff sax, man maa ko jël sama bopp. Boo ma ko indiloon léegi-léegi ma jël, du ma tàggu kenn.
Ci Reug Reug rek ak Jackson ci boobu combat, xam naa ni gars yi dinañ ko waxtaanee après, dinañ xool ci commentaire yi gars yi nu ñu gisee boobu rek combat. Mais du Reug Reug rek moo nekk ci làmb, bu dul Reug Reug tamit am na yeneen mbër yu fi nekk, te lu am plan A dina am plan B, ñen ñoo ci topp.
Ay Modou Anta ñoom ko ay ama neex ñoo ñëpp a fi mën nañ bëre. Modou Anta mën naa bëre moom, ama neex mën naa bëre moom, waaw.
Waaw, moo daan te moom mi ngi fi amul combat, mais ama neex war na bëre digganteem ak Lac Rose. Mais moo daan te tamit est-ce que niveau bi diisul?
Non, diisul, lu may diis man, ñun ñëpp mën nañ bëre. Ay ñun ay taay lañ, ëpp luñ ma dara, amul luñ ma ëppalee.
Mais bu promoteur bëggoon tëgg combat bi, pare nga pour fekki ko Thiès?
Fu ñu ko mën a yóbbu baax na, mu ko yóbbu Fuuta sax baax na, Thiès ak fépp kay pare naa pour fekk ko.
Parce que mook ambulance ak lay goote dañuy jooy loolu, maanaam mbër yi duñ nangu fekk si leen Thiès, te ñoom dañuy ñëw Dakar pour bëri ak yéen.
Non, man promoteur bu ma tëgg yóbbu ko Thiès ma bëre ji. Bu ma tëggal Modou Anta pour yóbbu ko Thiès, ma fekk leen Thiès bëre ji.
Mais li ñuy wax gan ganale, boo ko fekk jee Thiès baa du la ganale tamit.
Yooyu bu dara, na jël avance bi rek, bu ko jëlee kay gaan dina xam bu baax.
Moo daan bu Thiès. Ginnaaw moo daan tamit mu ne la double moteur tamit, loo si wax?
Waaye yëpp làmb la, ñi moom ñoo fi di pare rek pour bëri ñëpp. Kuñ làmb booleel suñu staff nangu rek ñu bëri ñoom quoi.
Mais ba tey caaro yi dama fay dellu ndax Coly Faye 2 ma nga fa. Coly Faye, loo ci wax?
Non, bëri ma ak Coly Faye quoi, wax dëgg Yàlla.
Foo ko teg da nga koo raw wala?
Non, man su may bëri damay bëri ku bëgg dara quoi, mais bëri nit wax ne bëggul dara. Non.
Bëggul dara, maanaam moom mi ngi bëri di daan de.
Non, Coly Faye moom gunge mbër la fi nekkee, waa ci tànk yi njóg gunge mbër.
Kooku mooy tarki ndaa bu ñuul bi nag yow it.
Nan avancé waaye bul dugg foofu noonu instant koo koy nice rek, merci.
Coly Faye daal da nga jàpp ne topp mbër moom gunge mbër ak njóog rek moom moo ko bàyyi ci làmb ji.
Waaw. Loolu bàyyi si làmb quoi, mais du ay bëre.
Ah, pour man bëgg naa def carrière de.
Buur dafa carrière Coly Faye ñaari combat lañ koy doxal mu rejeté ko. Combat yi ay combat yu neex la, combat jànk. Ñaata boobu ba léegi ay moroom yëpp di bëre, foo ko tourné gis ginnaaw mbër di jébu mbër. Waaw, man du ma diraay ak moom, lu ma si doon wax wax naa si avant mooy bëri ama dem instant du ma waxaat ay waxam sax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek gaan lu mu bëgg tamit xam nga Yàlla defal ko quoi, man ma xool leneen.
Ndeysaan. Su ma nee la caat bu booy bambara nag, loo ci wax?
Waaye yëpp làmb la, caat sax làmb la, waaw.
Sa tàkkusaan ak caat day metti de.
Waaw, day neex, làmb la, waaw, bu ko tàppatoo kay làmb la yëpp.
Bu ko tàppee doon kooku nag booy town la, booy NCB la, du tàppet loolu.
Loolu dara, ñun moom du mënuñu wax quoi. Def nañ gën ma ne ko ay wax yi nii, yàlla nañu Yàlla suturaal daal sa jour xam nga ñu koy teg si yoon, di wax wax ju rafet, di ko jëfee tamit, parce que tamit ñun Mënuñu dara. Lépp Yàlla ñu ngi kàttan la duñ dooleel. Du suñu man-man, du suñu xam-xam.
Dëgg.
Yàlla nañu Yàlla di suturaal chaque jour comme nii rek diñ may ndam.
Ñu des ci beneen espoir boo xam ne comme ni ngay xàllee mu yaatu, moom it noonu lay xàllee, muy Caatu Yoff mujjee dugg sa secteur Géejawaay, dóor Youssou Ndour mu daanu. Loo wax ci moom?
Waaw, ñu yooyu yëpp làmb la, mais làmb du ñu boole après quoi, na jël yoonam ma jël sama yoon rek.
Ah, loolu waxu ragal la wala waxu lan la? Na jël yoonam nga jël sa yoon.
Caatu Yoff toog naa ko laaj ko mille fois si télé, si internet yëpp. Mu ni bëriwul ak man, ku bëgg bëre yoon doo ko force da ngeen bëre wala.
Mais sant bi logique na de, làmb bëgg na ko de.
Déggoo la ma wax de, laaj naa ko, laajati ko, laajati ko, na jël yoonam ma jël yoonam. Man ku ma laaj ren nga bañ, déwén boo ma laajee du ma la bëre, du ma bëre yow. Loolu la Yàlla def quoi, mbëru Yàlla la.
Non, laaju la nag, man maa proposé combat boobu, mais dama gis na jaadu na yéen.
Waaw, laaju moo tax du ma si wax, man maa ko doon laaj mu bañ, du ma si waxaat naan ay man du ma topp nit ki naan nañ bëri, nañ bëri par la force, comprendre nga? Noonu demee waaw.
Ba tey ñu des Yoff, Modou Dia mi nga fa de, Modou Dia loo ci wax?
Man daal bàyyi maa ngi koy adversaire yi bëri na, mën naa bëre ku nekk, ku ma Yàlla booleel la ka waaw, ñu war a bëre dinañ bëre quoi, waaw, bàyyi ma fi kenn.
Mais à part ñooñu tamit ci grand frère yi, buñ ci desiwaatee ñun ñoo la war a mën a may chance bu dul Modou Anta tamit?
Non, instant ñooñu ñëpp, ñooñu instant ñi nga wax ñooñu làmb la, làmb ji làmb man war naa amaat combat bu yàggul léegi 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 normalement. Parce que ñi nga wax ñooñu ñëpp làmb boole na ma, boole na ma ak ñoom. Waaw, buñ dawul làmb ji.
Dawul.
Maa ngi sama ruqu, nekkaat sama bopp, nekkaat samay entraînement, waaw, di xaar na ko ma Yàlla boole la, waaw, ma sante ko Yàlla quoi.
Aca ñu jaajëfal la, bàyyi la nga sant ñi jàppoon ci combat bi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di sant Waalo Waalo yëpp, di sant waa Buun, waa Géejawaay, di sant ñoom am, ñoom Baaba Laa Jóob, ñoom Arama Ñang, ñoom yàgg Faati, xam nga yàgg ba, maa ngi koy sant bu baax bu Waalo. Maa ngi sant ñëpp daal, di sant Sénégal yëpp, di sant sunu coach Pamar, Père Mbaye, Père Dora, xam nga, di sant góor gi Paate, xam nga, ak waa xam sa bopp. Góor gi Paate maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si ko ak waa xam sa bopp. Waaw, sant naa ñëpp, sant sama grand liiru jaan, sama pap, sama lépp. Waaw, Lac de Guiers 2, Abdou Koli, xam nga, ñoom Sadibou, ñoom Diouf Sam, xam nga, sant naa ñëpp daal, sant naa waa Guédiawaye yëpp, waaw, salaam.
Aca noonu la demee, sama xel dem na ci Baye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ku bëggee Jackson la, ku koy tiitaroo ak am tamit kenn du moom ci Jackson ak Belende ak Ali, sama gars yi yëpp ñëpp maa leen bëggee Waalo Waalo yëpp, di leen kontaane ah ci Pexxe TV la ak ci Caxabal TV. Rendez-vous prochainement, di jaajëfal Zo bu baax a baax ci caméra bi. Jaa ngeen jëf.